Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, bokki Touba ca kanam nooru daare nii, waa sous commission scientifique et culturelle jóg nañu ngir lan? Fas yéene présenté leen édition spéciale ci ñan? Cheikh Mamadou Moustapha, premier xalif bu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ak kan? Soxna Fat Ja Mbàkke, di soxna si njëkk a feeñ ci njabootu Cheikhul Khadim. Mbokk yi, loolu fan lay amee? Panel TCK, coordonnateur de la diaspora. Loolu kañ lay doon? Mardi 16 août 2022. Ban heure ba ban heure? 17 heures ba 19 heures ci heure Sénégal. Kan lañu war a àndal ci première partie bi? Mooy Serigne Bassirou Seck, bokk ci scientifique bu waa kër Cheikh Moustapha. Ban heure ba ban heure? 17 heures ba 18 heures. Dina waxtaanee lépp lu aju ci dundu ak liggéeyub Cheikh Moustapha al Karim. Mbokk yi, deuxième partie bi kan lañ ciy àndal? Soxna Fat Gueye. Lan la war a waxtaanee? Dundu ak liggéeyub soxna Fat Ja Mbàkke. Ban heure ba ban heure? 18 heures ba 18 heures 50. Mbokk yi, troisième partie bi kan lañ ciy àndal? Serigne Mayib Ndiaye Moyibul Xadim. Ci lan? Tàlliqaat, te mooy jàngat dunduk jàmbaari lislaam yooyu. Ban heure ba ban heure? 18 heures 50 ba 19 heures. Mbokk yi, 19 heures ñan la ñuy àndal? Waa programme ak modération. Ñu tënk jotaay boobu, daal di ubbil mbooloo mi groupe bi, mbooleem ku ca nekk joxe say xalaat ak say jàngat ci jàmbaari Serigne Touba yooyu. Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Kañ lay doon? Mardi 16 août 2022 ca panel TCK, coordinateur diaspora. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.